Thiès, salaamaaleykum Benno Bokk Yaakaar. Honorable député bi ngeen di départ Dakar fa la ma bàyyi 18, 19 jours après ñu tase fii. Motivation boobu leen animé, xëy na seen cofeel ci président am na ci dara, waaye au-delà intérêt Sénégal la, parce que fa ñu jëm faw ñu taxaw wax ko, lu am solo la, parce que defar réew lu jafe la. Da ngay jéem 10 ans teg ay mbir yu am solo, mais la koy remettre en cause mun na doon ci ay fraction de seconde. Benn kilifa bu mag da doon wax ak kilifa ci ñun, mun na ko: yéen li ngeen yor xamul leen ko, waaye ñun xam ne li ñu perte. C'est vrai que après 10 ans de pouvoir day bëri frustration, day bëri mer, te mer yooyu, frustration yi mooy créer li tax nit ñi dootuñ jàpp bu baax ni ñu war a jàppee ci parti bi. Da ngay yaakaar ne responsable nga koy def, defoo ko responsable, président de la République nga koy def. Parce que ñoom kàddu yi ñu indi fii leer na, ñoom du ñooy jël, ñoom du ñooy tànn, ñoom du ñooy tabb. Président la responsabilité nekk ci lii. Te le pas ba waxoon rek, bu fekkee Abdou Diouf dafa remplacer Senghor, ku mu naqari boo xëyee di nga sëlmu xam ne jàmm rek ay am ci réew mi. Bu fekkee le président Abdoulaye Wade dafa remplacer Abdou Diouf, bu la méttee yi boo xëyee di nga bës soxal te xam ne jàmm rek ay am ci réew mi. Bu fekkee le président Macky Sall dafa remplacer le président Abdoulaye Wade, ñu ne doom bi dafa remplacer bàyyi bi, continuité la. Mais imaginons bu fekkee dañoo xaw a yaafuus ba dynamique bii di am Sénégal ba ñu ñëw remplacer le président de la République. Te loolu mooy le combat. Ku ci nekk depuis Dekkal Ngor APR fii, élection bu mës a taxaw gagné nañ. Donc tey jii loolu moo ñëwaat rek, et c'est le moment de saluer monsieur Gassama, parce que 12 ans de cela ba ñu ñëw fii ci club di créer coordination New York, boobu nguur leen doon ut. Bu ñu ñaatee 12 ans après, vous êtes un symbole vivant. Mais le contexte est différent, ndax bii dañuy xool nu ñu sauvegarder nguur, xool nu ñu sauvegarder le Sénégal, parce que c'est le Sénégal qui est en jeu. Ku ci nekk dërëm bi ngay am di ko koppar, di ko denc, di jéem a tabax Sénégal, di imaginer, c'est parce que suñu dëkk moo am jàmm. Waaye ñi ñu dendal, ñu dëkk ci yeneen dëkk yi, du ma tudd seen tur, mun nañ fi def 20 ans du ñu xalaata dem seen réew, ndax condition yi tax ña fay dem amu fa. Donc ci ñun la def ñu fexe ñafe élection yi ñu jëm, ñu jox président de la République majorité, liggéey yii mu sumb Sénégal mu mun koo eggale ci jàmm ak ci salaam. Maa ngi gërëm nag militants yi, parce que ay jàmbaar leen, xam ne nekk ci parti politique 10 ans yomb, xam ne frustration yi dafay bëri, surtout soxna yi, ngeen bàyyi seen i borom kër, bàyyi seen i doom ci dekkeer, topp ci parti bi. Loolu yëpp gëm naa ne ñoom xam nañ ko te président xam na ko. Daanu nag dafa dajul suuf, nañu mun jiital Sénégal te xam ne lu waay am Sénégal moo ko ëpp solo. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Mohamed Diop, macha Allah, wax ji rafet na, matale na. Wax na nag wax bu am solo, nañ ko bàyyi xel. Nee na frustration foo dem fekk ko, waaye soo frustré ni naa toog wala naa banque sama loxo parce que da nga mere sa responsable, nee na booba defaloo ko responsable ba président de la République nga koy def. Kon loolu ñun ñëpp nañ ko comprendre te xam ni fii ñëpp a frustré, waaye nag nit ku nekk da ngay bañ ñu ne ah ñaw li wala nangam, bu ko defee nga góorgóorlu, ndax ay nit bu ñu leen jéppee wala ñooy jéppante. Ok, jërë ngeen jëf. Kon xam naa ni responsable New York yooyu ñu waxoon ci ñoom la ñuy ñëw, war nañu jox aussi les anciens coordinateurs ñu war a ñëw, comme dañu ni New York d'abord. Kon xam naa ni ñuy def, dañuy jox ki nga xam ne moo fi jëkkoon nekk le coordinateur, ndax wolof nee na tegale bu jubee ndax da jiitoo dëju. Te monsieur Mamadou Gassama moo fi jiitu woon, nekkoon fi coordinateur ba Yàlla dogal président de la République yóbbu ko Sénégal, ñu jël monsieur Abou Diallo jiital. Wax dëgg Yàlla, muy sunu mag di sunu lépp. Kon xam naa ni ñuy def, dañuy jox kàddu bi monsieur Mamadou Gassama, moom aussi mu bokk ci délégation bi nga xam ne dafa àndaat ak ñoom honorable député Farba Ngom ñëw fii, bu ko defee mu mën a joxe li nga xam ne Moom moo di kàddu.